Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bi may troisième partie bi nga xamante ni dañ leen di tegal nag audio Gana Messere bi nga xamante ni ci lay jéggaloo. Mais laata loolu, ñu teg vidéo bi pour ñi nga xamante ni dégluwuñ première partie bi ak deuxième partie bi. Waaye lii, wallahi lazim, xamoon nañ ne dina dal Gana wala lu ko raw.
Sëñ Tuubaa defaroon fàq te moom am na loo xam ne seex sépp maase nañ di ko laaj, mooy ki nga xam ne daa sàccu nag dugg ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci njaareem, Sëriñ Tuubaa seexal ko, mu génn, ña ko doon dàq jébbalu ci moom. Gana nag génn wax maami kan la ci mbooloo mi. Mbooloo mi yëpp nag lu mat 500 seex ñi ngi dajaloo di xaar. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi àdduna bi.
Waaw mbokk yi, def naa déglu nañ ko. Ku xamante ni nag bëgg nga gën a comprendre, mën nga dem nga déglu première partie bi ak deuxième partie bi. Léegi nañ teg Gana lan la teg ci loxo gaa yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Seen mbokk Gana Messere Maxtaar. Audio bii nag, li tax ma di ko def, dama génn sax nekk bitim réew, waaye kon maay toog ci jotaay bi may toog. Mooy wax jii ma wax dafa mel ni dañ koo bëgg a jël yóbbu ko ci foo xam ne yóbbuwuma ko fa. Mooy yóbbu ko ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba te doon ko liggéeyal. Bëgg a jël wax ji yóbbu ko ci ngir jublu ne Gana daf leen di sobantal wala daf leen di doylal. Te loolu la ma ca waxoon laa ci waxaat, mosuma koo def te duma ko def te fas yéene wu ma koo def it, ndax man mosuma wax Serigne Touba te tudduma leen. Mënoo waxtaane Serigne Touba it te boole woo leen ci. Te ñoom kenn ku ci nekk kër gu ne boo fa duggee xam ne wëllëre woowu laa séq ak moom. Kon nag wax jii de kenn du ko yëkkati bëgg koo yóbbu tasaare ko ci àdduna bi, jublu ne Gana ngay xas mag ñaandoon ak Serigne Touba wala mag leen di ŋàññi, bëgg caa ubbi bunt. Loola du ca am. Mbooleem seti seex yi ak seex yi, maa ngi leen di jégalu, maa ngi leen di balwaq, te xam ne kenn ku ci nekk diwee sa maam na, waaye ku ma leen gën a bëgg ñoom mag ñi amul. Te xamal ngeen ko seen bopp, xamal ngeen seen pas-pas ak sama yitte ci ñoom it. Kon bu seytaane bëggee jaar ci lii kama jàmmaarool di wax, ñu bëgg faa jéggi loola, te li ma naqari ba may taxaw, kenn ku ci nekk ci yéen boo ko yëgoon xam ko mu naqari la. Kon man la ma doon xeex laay xeexaat, mooy wax ji benn mag menn magum Serigne Touba mu àndoon ak Serigne Touba di ko liggéeyal, sa njaboot ne ci yoon wi di liggéey, moo wax ci jëmul ci yow. Maa ngi leen di jéggulu nag mboolem ku ko dégg te doon sëtub mag mu naqari soxol, nga jàpp ne dama laa offensé wala wax ji dama koo jëme ci yow, maa ngi lay balu ak maa ngi lay jéggulu ngir jëmmi Serigne Touba, waaye ngir jëmmi sa maam jooju nga xam ne tax na soxol yëkkatiku, maa ngi lay jéggulu di la balu ak seen mbokk.
Waaw mbokk yi, xam naa foofu noonu ñu leeral leen benn mbir. Fan yi passé gisoon ngeen ñu monté woon ko ci seen YouTube Daaru Sunna, mooy Gana fi muy waxee naan sëriñ bi dafa am benn waaye boo xam ne dafa sàcc benn nag. Bi mu sàccee nag bi, daw dugg ci benn kër, fekk fa sëriñ bi. Sëriñ bi mujj ko seexal. Bi mu ko seexalee, ña ko doon dàqe ñu mujj jébbalu ci sàcc bi. Léegi nag loolu la ñuy doon ñaawlu ne ñoom ñooy sëtu seex yi. Kon ban kan la ci bokk moom moo defoon loolu? Ñu ne Gana def leen tuutal. Temps yee passé ñu defoon ci benn vidéo di wane kàcc yi nga xamante ni Gana mi ngi koy kàcc. Léegi nag ñoom dañuy faral di suivre seen YouTube Daaru Sunna. Leer na ma ni fii lañ ko gisee rek, tax xam ne ñi ngi koy daj yi, ñu ne léegi nañ génn ñoom tiiñal Gana ak yu demee noonu. Ndax loolu amoon na fi ci seen YouTube Daaru Sunna bi nga xamante ni waajooju dafa waxoon ne Murid Sadex mën naa saw sax mu jàppoo ko, saw jàppoo ko. Ñu def ci ay vidéo dajji ko. Biñ ko defee noonu, après waa ji di jéngal di jéggaluwaat mi ngoog. Kon mbokk yi, baax nañ fi, am nañ fi solo. Seen YouTube bi na gën a bari di leen dajji, parce que lii nii da leen di fekk ba seen saal yi, ñoom seen saal yi. Internet moom macha Allah xewal wu rëy la. Nañu continuer jeexal Gana, après mbokk bi am na ci ay taaliqaat yu mu ci def.
Gana Messere, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu lay nuyu di leen ziyaara, xiyaakumullah. Si Abu Jamil, Abu Jamil, Gana kenn du ànd ak moom, kenn du ànd ak moom, ñëpp daañ ko radd. Li tax mooy moom ñëpp xam nañ ne li diisal poosam Mooy micro bi mu yore mooy diisal poosam, te it lépp ci ay nar la koy amee. Nar mooy diisal poosam, nar mooy tooyal ceebam, nar mooy tax moom ay oto yu muy dawal ak yeneen ak yeneen. Kon moom kenn du ànd moom, kenn du ko faral. Waaye waa ji di radd Gana moom day wax dëgg Yàlla, man maa ngi ko doon xaar feneen fu bokkul ak fii, ndax Gana maamam la wax. Waaw, kii di wax nii xëy na ma Gana dafa wax maamam, waaye Gana yàgg naa wax maam ñëpp, yàgg naa wax maamu ñëpp, te mooy saxaaba yi. Gana yàgg naa jël ay nit ordinaire di leen teg ci kaw saxaaba yi. Gana yàgg naa jël benn sëriñ di ko teg ci kaw yenent bi. Te jamono jooju waa ji mu ngi nii deful dara, deful benn relation, kaasu ko, naqarlu ko, defu ko dara, mu ngi nii ni nemm nemmaaral. Bal waxuma sax Gana, Gana dafa tuuti, waaye sëriñu Gana mi ci jal mi, ki nekk ci jal bi, wax dëgg Yàlla ñun waa Sénégal ñëpp dégg nañu moom mu taxaw manque respect borom asmaanu suuf. Mu ne bu Yàlla taxawee, yéen bi taxaw, bàyyi diw taxaw, te bàyyi diw nit ordinaire la. Mu ne bu boobaa dafay romb Yàlla, romb yeneen bi, dem ci bàyyi diw. Waxaat na fi ni benn siège bu amee Yàlla taxaw, yéen bi taxaw, bàyyi diw moom du taxaw. Xaw ma kuy toog, waaye bàyyi diw du taxaw. Ça veut dire que kon Yàlla bu taxaw, yéen bi taxaw, fekk benn toogaay moo am, kon bàyyi diw mooy toog. Ba tey moom góor gi ci jal bi nga xam mooy sëriñu Boy Mestre, moom nee na ñi nga xam ne duñ julli duñu woor, loolu Yàlla moo leen ko jagleel. Te kon xam ne loolu tuumaal borom asamaan ak suuf la. Moom dafa tuumaal Yàlla, dafa tuumaal Yàlla. Ah, te Yàlla nee na wa man azlam mimman iftara ala llahi kadiba. Yàlla neen kooku moo dàq tooñ. Ah, ki may tuumaal kooku moo dàq tooñ ci nit ñi. Waaw, kon gis nga moom li mu def moo rëy moom moomu. Te loolu kat ba tey yemul foofu de. Moom ne woon na bu demee ba yemal xiyaam mu am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal yenent bi, te amul ngërëmu bàyyi diw, te bàyyi diw nit ordinaire la, soxlawul. Demaat ba wax ni lu bàyyi diw amul aljana moom soxlawu ko. Moom paa boobu nga xam ni façon wax ju ñaaw ju ne yàgg na ko wax di ko jëmee ci borom asamaan suuf. Léeg-léeg danaan mooma ñor nanga mooma ñor. Waaw, wax naa ko te duma ci delloo ginnaaw, da koy faral di baamtu lu bare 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 moom paa boobu. Te paa boobu kat mooy sëriñu Gana. Te li mu wax noonu, wax dëgg Yàlla, moo gën a rëy li Gana wax. Waaw, moo gën a rëy li Gana wax. Paa boobu moo yées Gana 100 000 yoon, ndax moom day saaga borom asamaan suuf, saaga yenent bi, saaga ay saxaabaam. Ñoom ci loolu lañ dëkk. Moom saa yu defee discours day bokkaale, moom paa boobu. Kon kuy wax kay da ngay wax ci paa boobu, mais mënoo gis paa boobu wax lu yées nga romb ko ñëw ci Gana, te Gana li mu wax àggul foofu. Waaw, lii nag lu mu doon Sénégal dafa naqaree wax quoi. Waaw, ba dëgg Yàlla moom kay balaay wax Gana na wax ak kële, te du kële dong dong de. Boy Kara taxaw na fi daal di weddi ya xam Yàlla def ne badiu samawati wal ard wa ida qada amran fa innama yaqul lahu kun fa yakun, suratu Baqara. Xam nga lii la Yàlla wax. Yàlla nee na man maa fent asamaan ak suuf. Gana Boy Kara dafa ñëw weddi loolu. Kara nee na Yàlla li mu wax loolu wérul. Kara nee na Yàlla bindul asamaan ak suuf, sama maam moo bind asamaan ak suuf. Médiatement fii la ko waxee Sénégal, ñëpp dégg, kenn wax ci dara, ñun ñëpp ñu ne cell. Kenn ci ñoom génn àdduna léegi, waaye moo taxaw fii daal ni diw mooy Yàlla, diw mooy Yàlla, kenn wax ci dara. Ñoom seen porte-parole bi fii la taxaw ni diw mooy fal mooy folli, daal di weddi alquran. Te alquran ne woon ne qul illahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir. Ali Imran. Mu daal di weddi laay boobu. Moom mu ni Yàlla nee na mooy fal mooy folli, waaye loolu wérul. Yàlla falul folliwul, diw mooy fal, diw mooy folli. Moom seen porte-parole bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo yem, dañuy weddi alquran suba ngoon guddeeg bëccëg, di weddi xadiis yi suba ngoon guddeeg bëccëg. Waaw, ñoom ñëpp ñoo ci yem. Koo ci gën a fonk moo la dàq bokkaale. Bidaa moom bidaa bu dee wàllu bidaa ñoom dañ ko séddoo. Léegi lan moo tax ñoom ñëpp di romb ñee Ñee nga xam ne ñooy faral di bokkaale bokkaale yu metti, te ñoom ñoo yar ñii. Waaw, booy gànne mi ñee ñoo ko yar, Formation bee la génnee. Waaw, li ñuy wax ñee, li ñuy wax gànn waxagul genn wàll gi. Te ñoom képp kuy kaas ñoom doo wax ci ñu mag ñi. Man loolu jaaxal na ma loolu. Gis nga ñoom ñi ngi nii def seen délégation te duñu wax kenn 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 ci mag ñooñu. Te mag ñi ñoo yàq ndaw ñi, ndaw ñi produit mag ñi la. Ah, ñii kii na daw la adaala waay. Ah, na daw la adaala waay. Waxu fi dara, kaas na ba bàyyi, waaye waxu fi dara. Ah, gis nga ñoom seeni maam ak seeni baay lañuy protéger, waaye l'islam protéger wuñ ko. Ñoom ñëpp ñoo yem, kenn du ci protéger l'islam. Ñoom seeni baay, seeni maam ak seeni ñall, seeni yoon yi lañuy protéger. Moo tax ñoom l'islam yitteelu leen, l'islam yitteelu leen. Waaye ñoom ñëpp ñoo yem, l'islam ci boppam moo leen yitteelu. Mosoo fa gis kenn ci ñoom mu génn taxaw di kaas, dem ci média yi naan diw day bokkaale, diw dafa nekk ci bidaa, loolu lañuy kaas, dafa war jóge. Amul. Ñoom duñ ko def. Ñoom lan lañuy def? Ñoom dañuy toog di xaar rek. Fekk tudd seen maam amul problème, fekk tudd seen baay amul problème, fekk tudd ñàll bi nekk amul problème. Waaye ñoom ci seeni biir dañuy wax lu ñaaw jëm ak ci borom asmaana suuf. Ñoom ci seeni biir dañuy wax lu ñaaw jëm ak ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam. Ñoom ci seeni biir, ñoom neen. Sénégal koo fi gis mu dem ci YouTube wala feneen ak feneen def live di wax lu ñaaw jëm ci asamaan wala borom asmaana suuf, wala mu jëm ko ci alquran, wala mu jëm ko ci Yonent bi wala saxaaba yi, boo ko xoolee da ngay gis ni ci ñoom la bokk, ci ñàll bi la nekk. Bu bokkul côté bii, bokk côté bi. Mais kay fa waa ji li mu war a wax waxu ko. Ñoom ñi ñëpp ñoo yem. Ñi toog nii naan dañuy def délégation, ñoom ñëpp ñoo yem. Ñoom ñëpp ak Gana même pas-pas la, ñoo yem. Waaw, bu fekk Gana talemu leen, ñoom ñëpp la ñoo yem. Ñoom ñëpp sawaawun, ñii ñëpp ñoo yem. Waaw, ñoom ñëpp ñoo yem. Waaw, l'islam ñoru leen, ñii l'islam ñoru leen. Waaw, l'islam ñoru leen. Ñi ñoom ñëpp ñoo yem. Waaw, ñoom ñëpp ñoo yem. Waaw, nañ may nit ñi jàmm. Ñu def di kaas lu ñu kaas, ñu may nit ñi jàmm, ñoom ñëpp ñoo yem. Bu fekk dañuy kaas, nañ dem ci paa boobu nekk ci jal bi, moom moo gën a bon Gana 100 000 yoon, moo ko daa wax wax ju ñaaw. Asalaamaaleykum.